أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل في حديثه: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. تقبل الله صيامنا وقيامنا وجميع عباداتنا في هذا الشهر المبارك. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Oustaz Abdoul Aziz Diagne si seen tafsir yi nga xam ni moom lañ leen di amal fii, di si ànd ak technicien Alaaji Cham ak Oustaz Hadji Rawhan. Kon nag tey ñi ngi ñëw ci saar boo xam ni dafa tombeek 10 fan yu mujj yi, muy suratul xadri, muy nekkaale si laylatul xadri. Moo tax sax ñi ni nañ ñëw ci saar boobu, après ñi doo ko toftal saar yi di ko continuer incha allah ba fu ñu Yàlla yemale si kaamil bi wala ba mu jeex incha allah. Mbébét nañ loolu, ngeen topp di ànd ak ñun, ñu ne defal leen tafsir résumé bu ñu gàttal, ngeen xam maanaa yi bu baax a baax a baax a baax ak saar bi lan lay wax. Kon suratul xadri moom la ñuy ñëw tey fàttali waale tamit lu jëm si laylatul xadri ak si wàllu ñaan, ndax guddi yooyu guddi ñaan la, te jullit bi dafa war a ñaan, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Kon ñi jàng saar bi ba pare dooga dugg si pirim bi incha allah. Suuratul xadri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Allahu akbar. Saar baa ngoog, muy suuratul xadri, saar boo xam ni mi ngi wàcc Màkka, nekk ji Jibril indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkkatal Mukarram. Saar bi mi ngi wàcc gannaaw suratu Abasa ak balaa wa shamsi di wàcc. Bokk na ci saar yi nga xam ni saar yu gàtt la, ndax juróomi aaya la. Boo kontee aaya yi day nekk juróom, boo kontee baat yi dana nekk 27 baat. Boo saar bi mi ngi nekk ci toftal, boo commencé Fatiha Baqara di wàcc, saar bi mooy nekk 97e saar ci alquranul karim. Mu ngi nekk ci xaaj bi suuf suuf bi, juzu amayata, foofu la saar bi nekk. Mu ngi bokk tamit ci juróom benn fukkeel bi ci xisib yi, muy centième xisib, foofu la saar bi tamit bokk. Yàlla wàccee saar bi. Saar bi lan moo sabab mu wàcc? Boroom xam-xam yi dañuy wax ni saar bi li sabab mu wàcc mooy laylatul xadri la doon wane importance am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mujaahid day nettali ci xadis boo xam ni Mujaahid moo ko solo, muy wax ni ñëw na si Ahmad, ñoom Tirmizi, ñoom ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogaloon ak saxaaba yi di leen nettalil benn waay boo xam ni dafa bokk si bani Israil. Waaw, waa ji dafa bokk si bani Israil, mu nekkoon waa ji jàmbaare, moom da daan yendoo xeexal si yoonu Yàlla, ba pare di fanaanee naafila. Def na ko nag 1000 weer, waaw, alfu shahrin la ko def. Loolu def na loolu, daf yendoo naa xeexal si yoonu Yàlla, ba pare guddi gi yëpp day naafila. Foom foo ko fekk mi ngi ràngoo ngànnaayam pour xeexal lislaam, mi ngi ràngaa ngànnaayam pour xeex nit ñi nekk si mbaax, jaar si yoonu mbaax. Yonent bi bi mu nettalee histoire boobu, wax leen waajee, gis ngeen waa ji 1000 at la nekkal di xeexal yoonu Yàlla, xeexal mbaax, ba pare fu mu nekk rek mi ngi sol ngànnaayam, ba pare guddi day jaamu Yàlla. Saxaaba yi daal di yéemu ni i ku mel noonu 1000 at. Yonent sallallahu alayhi wasallam yéemu ci wax jooju ni ku mel noonu nan la mën a kii yoon.
Jàmbaar ndeysaan, guddeeg bëccëg. Yàlla daal di yebal Jibril pour wan leen ni ñoom ndeke am na mbaax goo xam ni mi ngi leen jege lool, te mën nañ am tuyaaba waajooju, te mën nañ ko am si benn guddi si fukki guddi yu mujj yi ci weeru koor. Allahu akbar. Yàlla daal di wàcc yónni Jibril mu ñëw wàccee inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Kon nag saar bi lii moo sabab mu daal di wàcc pour wane dayo guddi laylatul xadri. Nit ki bu si jaamoo Yàlla ni mu si war a jaamoo Yàlla si fukki fan yu mujj yi, teg ko fa mu ko war a teg, naafila si, jàng si Alxuraan, tudd si Yàlla, bu dajeeg moom dina am tuyaaba ku jaamu Yàlla 1000 weer. Waaw, 1000 weer muy tolloo 83 ans 4 mois. Loolu lay tollool boo ko chiffré si ay at, 83 ans 4 mois, presque jege na 84 ans, dañ naan du sori 84 ans. Yàlla di wax lan si saar bi. Saar bi nag ñu ngi ko tuddee sootu xadri, muy guddi dogal. Dogal, xadri mooy dogal, ndax li mu ñëw si li nga xam ne mooy si saar bi moo tax ñuy tuddee ko si njàmbaaru saxaaba yi, ndax turu saar yi daanaka saxaaba yi ñoo ko indi seen njàmbaar, lu dul yenn saar yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekke woon na ko, lu mel ni suratul fatiha. Yàlla di wax bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi ci turu Yàlla, arrahmaani moom mi nga xam ni mooy boroom yërmande. Yërmande mi ngi ko jagleel jaamam yépp, ki nongo ki nongul, moo tax ñi naan boroom xéwal. Arrahimi mooy muy boroom yërmande, mi ngi ko jagleel ñi nga xam ni ñoo ko nongul ëllëg yowmal xiyaam, dina yërëm ñépp. Yàlla di wax inna ñun, gis nga foofu sax la tàmbali, inna ñun. Yàlla bu ko neexoon mu ni ana man, mais mi ngi lay jàngale ne yow en tant que kilifa bul di jëfandikoo toujours rek di tutoyer sa bopp wala di waxal sa bopp rek naan ananiya, man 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 nangam. Yenn saa yi nga ni ñun, waaw, fekk yow rek yaay wax. Yàlla bu ko neexoon mu ni, waaye modeste. Yàlla jàngale démocratie, jàngale nit ki ni mu war a mel, donte kilifa la, donte moo yilif ñëpp, waaye gis nga da nga war a wàccee sa bopp. Mu ni ñun Yàlla, inna anzalnaahu, ñoo wàccee alquranul karim fii laylatil xadri, si guddi laylatul xadri, muy guddi fukkeelu fan yu mujj yi ci weeru koor. Benn si guddi yi foofu lay nekk, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee nañu seet ko foofu. Yàlla nañ ko dajeel bu ñuy màggalee jaamu Yàlla koor gi yëpp, rawatina fukki fan yu mujj yi bu ñu ko jaamoo Yàlla, Yàlla nañu dajee li nga xam ne mooy laylatul xadri, am yiw bii nga xam ni moom la si Yàlla wax. Mu ni ñoo si wàccee alquraanu karim. Kon ñoo si wàccee alquraanu karim guddi googu. Nu mu ko wàccee mooy téere bi yëpp la Yàlla wàccee ci asamaan, comme ni ko Ibn Abbas nettalee, moom la Yàlla wàccee ci asamaan. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag si mission 23 ans yi, saa bu xew-xew amee rek Yàlla yebal Jibril mu jox ko leen yenn aaye wala mu jox ko yenn saar. Comme saar bi événement boobu amee, yonent bi nettali histoire boobu, Jibril daal di ñëw wàccee saar bi di wax laylatul xadri. Kon gis nga noonu la wàccee si 23 ans, waaye ci guddi laylatul xadri ci la Yàlla wàccee kaamil bi yëpp, jëlee ko fu mu nekk wàccee ko ba si samaa u dunya, mooy asamaan bu mujj si li nga xam ni jege àdduna bi. Mu ni lan lu sopp, wa ma adraka ma laylatul xadri. Waa yow ana lu la xamal yow yonent sallallahu alayhi wasallam laylatul xadri? Kon mooy ñu ngi lay laaj lan mooy laylatul xadri. Waaw, wa ma adraka, ana lu la xamal ma laylatul xadri, lan mooy guddi laylatul xadri? Mooy guddi dogal bi. Laylatul xadri, guddi dogal boobu, xayrun moo gën min alfi shahrin, 1000 weer, moo gën 1000 weer, muy 83 ans 4 mois, jege na 84 ans. Kon ku si jaamu Yàlla, bu ko Yàlla nangoo di nga am tiyaaba boobu, mooy ku jaamu Yàlla 83 ans 4 mois te Yàlla nangu jaamu yépp, ku daje guddi gi Yàlla. Kon guddi gi ëpp naa nelaw, ëpp naa nelaw fukki fan yi. Dañuy naafila bu baax di jàng alquraanu karim. Laylatul xadri, guddi dogal boobu ñuy wax laylatul xadri, xayrun moo gën min alfi shahrin, 1000 weer. Tanazzalul, mu ni day wàcc, waaw, day wàcc di jaabante. Tanazzalul day wàcc di jaabante. Al malaikatu, malaaka yépp, waaw, malaaka yépp dañuy wàcc. War ruuxu fiiha, ànd ak ruux mooy Jibril. Jibril moo leen di jiite ca wàcc ka, ñii dem di ñëw, ñii ñëw, ñii dem, ñii ñëw, ñii ñëw, ñii dem.
Bi izni rabbihim. Waaye nag seen wàcc googu Yàlla moo leen ko jox, moo leen si jox ndigal. Bi izni rabbihim min kulli amrin, ndax Yàlla moo leen di jox ndigal si bépp mbir bu am rek, Yàlla moo leen si jox ndigal. Ñoom du ñuy def lu dul Yàlla da leen sant. Waaw, yafaluuna maa yumaruun, lu leen Yàlla sant rek ñi def, lu leen tere ñi bàyyi. Kon Yàlla moo leen sant ñi wàcc. Kon Yàlla xam na dayoo guddi gi, moo tax ñoom tamit ñëw wàcc pour barkeeluwaale, pour amaale si yërmande Yàlla, amaale si xéwalu guddi gi. Ñoom sax malaaka yi ànd kook li nga xam mooy jaamu Yàlla yi. Te Yàlla fi mu teg jaamu yi, jaamam yi tegu fa kenn, ndax malaaka kenn bindewu ko mooy Yàlla, te jaam day mooy Yàlla, yenn saay seytaane mën ko. Kon nag bu notee bakkanam ba nangul Yàlla rek, mën naa am garaat yu kawe yoo xam day raw sax malaaka, ndax malaaka mbaax lañ ko tënkee, te yow mënoon nga bon. Kon gis nga dañuy wàcc, tanazzalul malaayika, malaaka yi dañuy wàcc, war ruuxu ak ruux mooy Jibril, fiiha ànd ak ñoom sa wàcc ga, bi izni rabbihim, seen ndigalu borom nag lañ koy defe, min kulli amrin, lépp lu xew rek, lépp lu am, ab bépp mbir bu am rek, Yàlla moo leen si jox ndigal. Yàlla nag ni lan guddi ga nu muy mel, mu ni salaamun jàmm, salaamun xéwal, salaamun barke, salaamun njëggal. Yàlla day jéggal hiya sa guddi ga, xatta matlail fajri, ba fajar ga di fenk. Waaw, ba fajar ga di fenk ñuy salaatu. Kon gis nga guddi gi yëpp guddi xéwal la, guddi jàmm la, guddi barke la. Kon nag dañoo war a dundal guddi gi bu baax a baax a baax, di si ñaan Yàlla, ndax Yàlla si lay dogal lu mu war a dogal. Ibn Abbas mi ngi koy nettali, nee na Yàlla lu mu war a dogal, ñi nga xam ne dañoo am seen wërsëg daa war a yokk, ñi nga war a xam ne dañoo war a génn àdduna, ñi war a judd. Nee na xataa ñi nga xam sax dañoo war a dem aji Màkka. Ibn Abbas di nettali lool ci tafsir Ibn Kasir bi, mu ni ñi war am aji Màkka sax dañ leen di daal di, da leen di daal di dogalaale ni ñii danañ dem Màkka tey. Yàlla ñu si Yàlla boole ñun ñuy dem ñu ñëpp, ak ñi nga xam ñoo bëgg a dem Màkka, Yàlla boole leen si incha allah, boole leen si ñi nga xam dañuy am xéwal. Ñi war a am examen, ñi war a échoué, ñi war a nangam, ñi war a génn àdduna, ñi war a. Kon nag nga si ñaan Yàlla nga bokk si dogal yu baax yi, dafa am solo. Kon mbokk jullit, saar baa ngoog muy suratul Xadri. Saar bi mi ngi jàngale ni fonkal alxuraanu karim, ndax anniversaire alxuraan la. Kon nag fukki fan yu guddi yi del jàng alxuraan lu bare bare bare, ndax ameel nga alxuraan jàng xiraatul xuraan, da nga ko ameel alxuraan. Alxuraan doo ko teg rek féete ko boor. Ameel nga alxuraan tamit war a mën a liir alxuraan. Waaw, ku nekk da ngay gis ñun ñi ku si nekk suñu famille, suñu njaboot, nga gis ku jàng ba am doctorat, ku jàng anglais, jàng français, jàng leneen ak leneen, yépp baax na, ndax xam-xam la, dañ koy soxla. Ndax Yàlla dafa ñaax nit ñi, jullit ñi, ñuy jëli xam-xam fépp. Alxikmatu daalatul mu'min, foo ko fekk rek xam-xam, jëlal xam-xam yépp jëriñ si nit ñi. Waaye alxuraanul karim ñoom dañ ko teg fële, mën nañ gëstu lépp, waaye toog ba mën a liir alxuraan, boo ne ah man de jànguma, man de mënumaa liir alxuraan, déedéet, loolu gàcce la si yow jullit. Jullit warul dox te mënul ubbil kaamil di ko liiral boppam. Kon nag boo ko li du ko du doo ko liir, ameel nga àq, ameel nga àq boo xam ne ameel nga ko alxuraan, parce que alxuraan dafa am àq si yow, droit boobu bokk na si nga koy ubbi di ko liir, waaw, di ko nafar. Kon nag boo ko defulee, dafoo si pexe, daf nga pexe ba jàng anglais ba koy làkk, daf nga pexe bay làkk espagnol, waaye góorgóorlu ba mën a liir alxuraanu karim. Ñi ngi si anniversaire am te mooy fukki fan yu mujj yi ci weeru koor bi. Kon nag dee si jàng alxuraan, boo ko mënul woon dee si def sa xel ni bala muy ñëwaat laytu xadri dinaa ubbi kaamil di liiral sama bopp. Ndax boo jëlee ustaas indi ko sa kër di ko fay, wala nga fekk ko si daara ja fukki fan ak juróom jàpp weer mu jàngal la nga mën a liir alxuraan. Te loo bëgg a jàng jàng ko, waaye nag nga desal gannaaw waxu Yàlla bi, ah boo lëgee du la seddal. Ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam neen iqrawul quran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li xaari'ihi aw li ashaabihi. Moo koor ñooyam, alxuraan ak koor bu ëllëgee dañuy ñëw ràmm. Loolu la yéen sallallahu alayhi wa sallam wax si xadis, ñu jàng leen alxuraan, léeg-léeg ko ubbi di ko liir di ko jàng, ndax bu ëllëgee day taxaw di leen layal. Kon nag ku dul jàng alxuraan, alxuraan du la seedeel, ndax alxuraan day maandu. Boobaa danaan ah man de Abdul Aziz mi daanu maa ubbi, Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaye ko daan ubbi bu ñëwee naan Yàlla yaa ni woon ku may ubbi di la jàng, ah doo ko dugal safara. Kon nag maa ngi layal Abdul Aziz mii, ndax ku daan góorgóorlu la, ak lum liggéey bi daan xata xat xat, ak lu mu daan préoccupé, ak lu mu daan dem tabaxi, Dem ñawi, dem dem, du desal ginnaaw sa téere bi. Chaque jour dina ko ubbi, même bu dee jàng benn saar, jàng ko, liir ko, jaamoo la ko Yàlla, ndax daf sa santaane. Ba pare am ay tuyaaba yu bari, ndax benn xaraf boo si jàng di ngeen yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ashra xasanaat, nga daal di am 10 tuyaaba. Benn xaraf boo nee baa am xaraf am 10 tuyaaba, as am 10 tuyaaba, mi kon bis mi rek am nga 30 tuyaaba, Yàlla jéggal la 10 bàkkaar. Kon nag ku nekk war nga si góorgóorlu bu baax a baax. Guddi yi tamit muy guddi Laylatul Qadr yi, guddi ñaan la. Jullit dafa war a di ñaan, ñaan jaamu Yàlla la, di ñaan bu baax a baax a baax, guddi ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si xadis ni adduwaawu muxul ibaada, nee na ñaan mooy ngaan, mooy yuuru jaamu Yàlla. Allahu akbar. Kon ñaan foor na, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Mu ñëw waxaat si beneen xadis ni adduwaawu, xadis boo xam ni Naaman ibn Bashir moo ko nettali, mu ni adduwaawu huwa al ibaada, ñaan daal dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla yëpp finalité bi mooy ñaan. Beneen xadis ñëwaat, adduwaawu silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon jullit dafa war a di ñaan, di profito si fukk fan yu mujj yi. Yonent bi Alxuraan tamit ñëw na di wax ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen, ci suratul Ghafir, ñaan leen ma, ma may leen. Inna allazina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne dañuy rëy sama jaamu Yàlla yi, duñ ma ñaan, duma leen may, ba pare bu ëllëgee dinaa leen dugal safara. Kon gis nga Yàlla sax bëggul kuy rëy. Boo ñaanulee sax dafa mel ni yow da ngaa yëg sa bopp, dafa mel ni yow yaay may sa bopp. Yàlla di waxaat si Alxuraan ba léegi ni wa ida saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daain iza daani falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Muy sama jaam bi du ma woowee di ma ñaan, yaakaar ni damaa sori, ku jege laa, te dinaa ko nangul, te dinaa ko nangul. Kon gis nga ñaan dafa am solo lool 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 lool. Bokk na si boroom xam-xam yi nii moo tax ñi ni bokk nañ ci charte yi nga xam ne nag moom lañu teg si ñaan, mooy kii ñaan na fekk muy def lu baax. Waaw, da ngay nekk du def lu baax, bàyyi lu bon, doog a ñaan. Waaye boo nekkee si mbon ba pare ni da ngay ñaan, yow da nga war a tuub ba pare, tuub moo la war. Kon nag ñaan bu nga boo koy def day fekk nga nekk si mbaax, bàyyi lu bon, nga toog ñaan Yàlla, ndax yaa ngi jaamu Yàlla. Beneen mooy kuy ñaan bokk na si charte yi nga daal di am yaakaar ni Yàlla dina la ko nangul. Waaw, dëgëral sa yaakaar ni Yàlla dina la nangul sa ñaan gii. Waaw, nga am si ni yaqiin bu leer ni Yàlla da koy nangu. Beneen bi mooy yow miy ñaan, wax nañ la tamit ngay toroxlu. Booy ñaan kon na nga sell, nga toog bu baax, daal di toroxlu, wàccee sa bopp, nekk ku modeste. Beneen mooy booy ñaan nga daal di dàq place yi nga xam ni ak waxtu yi nga xam ni foofu Yàlla dafay nangu ñaan. Kon bokk na si waxtu guddi Laylatul Qadr yi ñu nekk, muy fukki fan yii ba koor gi di jeex yépp nga siy ñaan Yàlla, ndax waxtu yi boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni aj ni dem umra si weeru koor mi ngi tolloog ku aj ànd ak man. Kon gis nga ku dem Màkka si weeru koor gi yaa ngi am tuyaaba aj, te bu dul weeru koor doo am loolu. Kon nag ñaan dafa am ñi moo tax ñu la del dàkk waxtu yi nga xam ne Yàlla da si nangu ñaan. Kon bokk na si waxtu bii nga xam ñi nekk comme ki dem Màkka ni muy amee tuyaaba ki nga xam ni dafa aj ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu yombul. Yonent bi nekkatu fi waaye tuyaaba baa ngi fi ba léegi. Beneen mooy booy ñaan ngay jublu tamit penku, baax na si incha allah bu penku bi mënee nekk. Beneen mooy ñaan, kuy ñaan mën nga ñaanee tamit boo mënul jàng aaye ba nga bëgg a jàng ñaan. Gis nga Alxuraan aaye yi bare ngi si rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Gis nga ñaan yu bare, ñun de dañoo tooñ Yàlla, tooñ nañ la. Gis nga boo ñu jéggalul yërëm ñu, dinañ perte. Gis nga yonent yëpp dañ daan tàllal seen loxo di ñaan rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa xina azaban naar. Gis nga ñaan bu gàtt ngi ni yéen sallallahu alayhi wasallam nee na ëmb na ñaan yi ñi ngay ñaan yëpp li nekk si àdduna ak li si biir. Mooy lan? Rabbana, yow suñu boroom, may ñi àddina, mooy teraanga àddina ak teraanga àlaxira, wa fil axirat xasana. Yàlla nga ñu may teraanga àddina, mooy xéwal ak wér-gi-yaram ak barkeeg mbaax ak tegu siraatal mustaqim, jaamu la. Bu ëllëgee tamit Yàlla nga ñu may teraanga àlaxira, te mooy dugg àjjana.
Yàlla nga ñu musal ci safara. Gis nga ñaan bu gàtt mi ngi noonu. Kon ñaan yu bare ñu ngi ci Alxuraan. Yooyu yëpp boo ko mënulee, deel ñaan ak sa làng, ndax làng bi nga nàmp mën ko, nga toog ni Yàlla jéggal ma, Yàlla baal ma, Yàlla may ma lii, maa ngi lay ñaan sama njaboot barkeel. Nga daal di wax ni nga mën a waxee ak sa làmmiñ, ànd ak toroxlu, ñaan Yàlla, Yàlla may la. Mbokk jullit yi, boroom xam-xam yi nee na kuy ñaan Yàlla rek, xamal ni ñett yi dina la dal. Benn bi mooy ñaan bi ngay ñaan, Yàlla dina ko nangu. La ngay ñaan ci saasi, Yàlla nangul la ko. Ñaata yoon la fi nit toog ñaan Yàlla, jaamu Yàlla, julli ba pare? Waaw, te bala ngay def action ñaan, da ngay jiital joxe ràkka, jàng Alxuraan wala tudd tudd Yàlla, daal di toog, daal di ñaan, wax sa soxla, Yàlla daal di ko nangu. Yàlla day nangu ñaan boobu, benn, fajal la sa soxla boobu. Ñaareel bi mu ni, ñaareel bi nga xam ne moo tax ñi la ngay ñaan, ndax yéen mën nga ñaan, ñaan boobu gënul si yow, Yàlla indil la li gën si yow, daal di la fanqal, daal di la fanqal loo xam ne loolu nga doon yóotu baaxul si yow, Yàlla fanqal la ko, remplacer ko. Kon gis nga muy ñaareel point bi. Ñetteel bi, mën nga ñaan Yàlla, Yàlla du la jox li nga ko doon ñaan fii, waaye mu dencal la ko ëllëg yowmal xiyaam mu jox la ko. Kon jullit nañu ñaan, ndax kuy ñaan ñett yooyu dina la dal. Ban njeexital la ñaan am si dundu jullit bi? Mbokk jullit bi, kuy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, jullit di ñaan Yàlla da si am tuyaaba, ndax day def jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu mag. Fi nga toogee di ñaan rek, mi ngi mel ni yaa ngi julli, mi ngi mel ni yaa ngi jàng Alxuraan, yaa ngi am tuyaaba. Kuy ñaan Yàlla da ngay jege sa borom. Waaw, da ngay gën a jege sa borom, da ngay xam ni Yàllaa fi nekk. Yàlla ubbil la porte yëpp yi nga xam ne dafa tëju woon, ba pare dëggalal la say mbébét, ubbil la bunt yëpp yi tëju woon. Kuy ñaan Yàlla, Yàlla daf lay dellool ay musiba, ndax yonent bi wax na ni wala yadur wala yaruddul xadra illa du'a. Mu ni dogalu Yàlla dara du ko delloo lu dul ñaan. Boo ñaanee Yàlla, Yàlla lu mu tegoon si yow mu metti, Yàlla da koy daal di teggi. Kon Yàlla daf lay dindil musiba, ay musiba yu waroon wàcc si kaw si ñaan. Beneen bi mooy Yàlla dafay soril meram si yow. Kuy ñaan Yàlla, Yàlla du la mere. Waaw, da ngay bokk si ñi Yàlla dul mere. Beneen bi mooy ndax Yàlla dafa bëgg jaamam bi toog di ko ñaan. Yàlla dafa bëgg baatu kuy ñaan Yàlla, kooku day bokk si soppe Yàlla yi. Beneen mooy Yàlla daf lay sori rëy, daf lay sori rëy. Di nga wane ni yow Yàlla rek moo fi nekk, yow jaam nga, loo am rek Yàlla. Kuy ñaan Yàlla, Yàlla dina ko teggil ay ñàqare ak ay tiis, yooyu yëpp da koy teggi si ñaan. Bokk na si njëriñu ñaan. Bokk na si njëriñu ñaan tamit, dafay wane ni yow ku jox sa bopp Yàlla nga. Waaw, Yàlla rek nga jox sa bopp, te Yàlla nee na ku ma jox sa bopp ma teel la ko. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Ku wakkilu si man, ma doy la, teel la sa kanam, teel la sa gannaaw. Te ku Yàlla teel sa kanam ak gannaawam du yem foofu rek, waaye dalay teel côté yépp. Kon sa léppay baax. Kon nag nañuy ñaan Yàlla, rawatina si fukki fan yi ñu nekk muy guddi Laylatul Xadri, di ko màggal, di naafila lu bari, di jàng Alxuraan lu bari, di tudd Yàlla lu bari, di jéggalu lu bari, di wax astaxfirullah lu bari. Ku mën tamit duwaawu saydu istixfaar di ko jàng. Aïcha nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ma dajee guddi Laylatul Xadri lan lay wax? Mun ko deel wax allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Boo ko defee fa'fu anna nag, nga daal di yóbbaale ñu baree bare. Ñaari riwaaye: allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bokk na si tamit ngay def astaghfir.